Da nga naan: "Oh, kon man wax naa lii, wax naa lii, wax naa lii." Sa ngor, sa diine, sa personnalité, nga ne non, dëgg dëgg lii du man. Bàyyi loolu moo ma.
Wala c'est-à-dire man sama bopp, man maa bëggul tamit ne am na loo xam ne buñ koy wax yenn nit ñi.
Non, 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 lu dem sa boor ñu muté, lu dem suma boor ñu bàyyi, du mandute neen bàyyi nit ñi.
Non yow, non yow dañuy dindi, non yow dañuy dindi, yow dañuy dindi. Yow
Non, man buñ ma muteel kenn, wax leen ñu bàyyi. Sa yaay na xam ne mu ngi
Lu ñu wax, déglu waa, déglu, déglu, non, non, xaaral, lu ñu wax Ahmed Cissé.
Modérateur yi nag neen mandu.
Lu ñu wax Ahmed Cissé sax, wuy ma, lu ñu wax Ahmed Cissé nañ ko dindi. Man xaw ma lu tax ñuy miit.
Déedéet, bu ko kenn dindi, man bugguma ñu dindi ko. Luñ ma wax neen ko bàyyi, maa ko bëgg.
Bàyyi leen lu ñu wax kon Ahmed Cissé, lépp lu ñu wax Ahmed Cissé bàyyi leen
Su ma ko bëggutoon du ma fi ñëw, kenn forcé wu ma, mais yéen modérateur yi laay wax léegi. Wax
Bàyyi sama modérateur yi tun tranquille, Ahmed Cissé, maa yow suñu waxtaan du àgg de.
Mais ñoo bokk plateau bi, lan moo tax nga war a invité nit du yegg? Mais ma wax
Mais sama modérateur yaa leen wax lu ñuy def.
Non, pendant maa ngi fi am naa ci droit, su ma demee aw ma ci droit, ñoo ko bokk. Plateau bi ñoo ko bokk.
Waaw léegi man Mais sama panel, man maay wax ne leen def leen lii ak lii, ñoom ñoo bàyyi leen ñu def li ñu war a def rek. Ñoom ñu liggéey seen liggéey.
Mais libre naa wax suma opinion.
Waaw, maa lay déglu.
Ok, yéen modérateur, na ngeen xam ne Mouhamed day laajte, may tontu. Bàyyi leen nit ñi, ñoom moom seen clavier, ñu wax lu leen neex. Bàyyi leen loolu. Man luñ ma wax nangu naa ko. Pourquoi Mouhamed mënu koo jël, keneen mënu koo jël? May leen nit ñi liberté. Yéen Nit ñi su fekkoon Yéen modérateur kenn du fi ñëw, yem leen seen place.
Sa xalaat la. Sa xalaat la. Yéen seen xalaat la. Sama modérateur yi continuer leen seen liggéey. Léegi Cheikh Ahmed Cissé, li ma la bëggoon a laaj mooy dafa am question bu ma la laaj. Ma ne la Cheikh Ahmed Cissé, ndax Elimane Lam mosulaa fay xaalis pour nga yàq Doro Gueye?
Yab googu nga yab Ilimaan Lam bay wax ne day yàq, fay ñu yàq nit, moom yàlla na la ko jéggal.
Déedéet, man.
Personnalité bi mu am, xalaatoo ci Ilimaan Lam dara lu mooy fay nit mu yàq doomi aadama foofu nga ko xoolee.
Wax nga benn wax nag, dama lay téye foofu nga xam jikko bi nga yor, man yoruma ko. Jikko bi ma yor, yow yoroo ko. Elimane Lam, xaw ma ndax mas nga koo gis wala déet, mas ngaa toog mu toog wala déet. Man mas naa toog mu toog, keneen toog, muy benn. Mu fàttali ko, xaw ma mu ñàkk ko fàttali ko. Loolu mooy benn. Ñaar, du yebeel. Man jàpp naa ne Elimane Lam maa ko mag, muy benn. Du yebeel, mais question la, du tuumal. Question la, mën naa laaj question, mais question la. Donc foofu nañ ko wax foofu. Dama laa laaj parce que dafa am lu ma yëg boobu ma yëg, xam ko, am lu ma dégg, ma laaj la ko. Man noonu laay demee, ndax démb yaa na ma posé ma question bu la neex. Donc soo ne ma posé ma question la, boo ma ko waxoon, am na yoo xam ne du ma ci dugg.
Ok.
Kon ñu xamee noonu.
Li may wax mooy, man Cheikh Ahmed Cissé, posé ma question bu la neex, posé ko num la neexee man. Mais li ma mënul comprendre man, dafa wuutewut ak tibbu turi nit ne daf la fay nga yàq diw. Loolu
Ndax daf ndax dalaa boole ci ndax bi, ndax dalaa fay.
Loolu respecté woon nit ki. Parce que Ëpp na loolu quand même.
Non, ndax dalaa fay.
Léegi daf Ma question bi mooy non, déedéet.
Oui, non. Ok, loolu rek moo doon question bi. Léegi Cheikh Ahmed Cissé, damay gis ne bu ma ko tuddee xaw ngaa mer tuuti. Lu xew?
Kan?
Yow. Xaw Sa kanam gi changé na wala da ngaa ñaawoon mel ni man rek?
Kan laa xaw a mer? Non, man ma yow suma kanam gi mel ni dëxin bu fanaan, nga naan ma mer. Suma kanam gi mel ni dëxin bu fanaan.
Waaw, Cheikh Ahmed Cissé, sa diggante ak benn waay boo xam ne nii jamono ji dañ koo téye ci kaso bi, muy Lat Diop, lan la?
Kooku dama ko bëgg, dama am ak moom kóllëre.
Sa diggante ak moom lan la?
Moom laa la tontu, dama ko bëgg, dama am ak moom kóllëre. Tontu naa la de.
Waaw, dëgg daal kay.
Dang ne seen diggante lan la, man ne la dama koo bëgg, dama am ak moom kóllëre. Li mooy suñ diggante.
Yéen kóllëre. Est-ce que nit ñi fii mën nañoo xam kóllëre boobu lan la?
Yomb na. Su ma ko tooñee mu baal ma, su ma tooñee ma baal ko, su ma soxlaa ma jëriñ ko, su ma ko soxlaa mu jëriñ ma, su ma gisee ne maa ngi jàdd yoon mu digal ma, su ma gisee ne mu ngi jàdd yoon ma digal ko. Looloo formé kóllëre bi. Loolu kay yomb na. Kóllëre buñ mënta wax du dëgg.
Ok, bu la soxlaa, soxla boobu ngay wax, Lat Diop musulaa soxla, mas na laa soxla ci benn mbir ci wàllu politique, waaw la déet?
Ah bien sûr, Lat Diop moo tax ma faral Amadou Ba. Moo ma wax ne man Lat Diop, soo ma bëggee jàppaleel Amadou Ba, ma dem ci ba jeex.
Ba tey fii ma toog nii, Lat Diop bu joxe woon ndigal ne naa wàcc live bi, dootoo ma déggati man.
40 millions lu mu lay fàttali?
Dara.
Cheikh Ahmed Cissé, ah, 40 millions fàttali la dara?
Non, sérieusement.
Cheikh Ahmed Cissé, Lat Diop, li ma wax ci élément la ma laajaat la ko rek ci Lat Diop.
Mais ñoom ay kilifa leen quoi.
Non, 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 moi je pose la question yoo xam ne nii moom laa bëgg poser. Du yabaate, du dara. Dama laa laaj 40 millions bu ci mel. Dama
Mais yow su ma waree wax koy sa yaay ngi lay seetaan, boo waree wax ay kilifa da ngay laaj nu mu la neexee.
Non, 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 sama yaay sa génn Sama yaay génn bu yàgg, ndax ba nga waxee ay bal la génn dem yoon, ndax bind na ma message léegi ne maa ngi dem.
Non, c'est pas normal.
Et li ma la bëgg laaj rek du ay bal, lii question la mooy. Dama laa laaj.
Bon, dama Ragal bal bali sarse ko mu gën a diis nga indi ko.
Waa de du ay, lii du ay bal di moo tax ma ne la du ay bal. Dama la laaj 40 millions lu mu lay fàttali, nga ne dara.
Non, sérieusement.
Ma laaj la. Waaw, ma laaj la ne la léegi ma laaj la ndax Lat Diop mosulaa jox 40 millions?
Non.
Defal ndànk, pare gu ma nga naan ma non. Nga yàq, nga détruire Sonko, Ousmane Sonko, musu ko def.
Non, defu ko.
Gars yi dañ jëlaat beneen pause.
Yow nekkuloo di pause de, da ngay déglu ci ay question.
Daa teg.
Yow amoo ay question, da ngay déglu ñëw, déglu ñëw, amoo benn question.
Barke Barke alxuraanul karim, dégluwuma.
Waaye bàyyi Alxuraan, wax jarul waat.
Waaye de, mais yaa ngi leen waa defal ndànk, yaa ngi mer man.
Mohamed, yow xamoo kuy mer.
Waaye defal ndànk, man waxuma dara, dama laa pause.
Dama xam ne yow su ma la laajee nga ne dafa am lu may déglu. Yow kon yow mënoo am question yoo xam ne dafay def rak comme nag ni may invité nit ñi
Déggoo, déggoo ma de. Yow déggu ma wax la, déggu ma wax la. Yow da nga ne ma poser question, c'est question.
Non Mohamed nag tey moom da nga wane.
Non, da nga may déglu rek. Wuy ma, wuy ma, bu fekkee ne damay, wuy ma, bu fekkee ne li may déglu fii. moom ngay déglu.
Bàyyil waat bu fi Waat bu fi waat de.
Mais da nga may déglu yow. Da nga may déglu ma wax la.
Waaw, bul waat Waxal rek te bul waat.
Non mais Cheikh Ahmed, déglu ma. Barke Serigne Babacar Sy la may dégg. Xoolal, instant yi dégluwu ma dara dul yow. Su ma defee nii la ngay déglu laay déglu. Tey mënu ma fee teg lenn loo xam ne ni yow mënoo koo déglu. Donc yow say question dama ko préparé avant, samay preuve ma yor ko avant, ndax démb nga ma ko wax. Billaahi laa la giñal. Donc xam naa li ma la wax. Xoolal, xam wala pour mu leer, ah, xoolal, lépp fii la, mi ngi nii lépp. Wallaahi la azim, dama ko préparé bu yàgg. Donc nga xam ne su ma lay wax, li ma lay wax xam naa ko. Fan laa toll woon sax man waa fii? Donc li ma lay wax xam naa ko, moo tax ma laaj la ci li ma lay laaj. Li may reetaan xam naa ko. Et li may reetaan, li nit ki envoyé ba moo tax may reetaan. Après nag am na yoo xam ne nii mooy loolu ci live la nekk, moo tax ma lay posé. Yow loolu neex mën ngaa tontu parce que wax nga ko fi, kon jeex na. Su may déglu nga déglu. Léegi laaj naa la ne la ndax Lat Diop mosulaa jox 40 millions nga yàq Ousmane Sonko?
Non.
Mosul am.
Non, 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 amul.
Sànq bi ngay wax léegi nii am na kenn koo tudd.
Cey modérateur yi baax na, yàlla baax na, jàppee leen ko noonu. Nga ne sànq bi nga
Am sànq bi ngay wax am na koo tudd. Muy Lat Diop. Lat Diop mi nga tudd noonu, ma laaj la question yi ma lay laaj. Jamono jii mi ngi ci kaso bi, ndax yaa ngi dégganteeg famille am wala kenn ci koo xam ne jege na ko ak situation bi muy dund ci jamono ji?
Man fameem la. Mbokk ñaar la, bi la yàlla jox ak bi la yàlla cërale. Man yàlla moo ma ko cërale, man fameem la. Maa ngi def li ma war ci moom, maa ngi koy def, maa ngi koy mëtal.
Yaa ngi koy def, yaa ngi koy matal.
Ci biir ak ci biti. Wallahi ndeysaan, bu mbokkam yëpp ak xaritam yëpp meloon ni Cheikh Ahmed ci moom, bu nattu bi demoon 10 ans du ko yëg. Jox naa ko zaahir, jox ko baatin.
Non, ñun ñu ci bëri ñun nag xaritam bi ñu gën a xam te mu bëgg ko lool te ñëpp xam ko, moom Boucher Ketchup la ci lu ñu la yaakaar moom, wax dëgg yàlla. Ndax gis nañ ci li muy def.
Yàlla na ko yàlla fay. Boucher dafa baax, dafa mën nitam.
Non, nit ku baax la, wax dëgg yàlla. Boucher
Dafa mën nitam.
Et jàpp nga ne jàpp bi ñu ko jàpp nii injustice la ci yow, comme injustice bi la daloon?
Mbiri Lat Diop.
Lenn rek laa fi mën right now mooy ñaan Yàlla teggil ko nattu bi, parce que xam nga dafa fort ci man. Soo ma ci dugalee rek mun naa tur rongañ. Damay jooy, dama bëgg Lat.
Bul fi jooy de.
Dama ko bëgg. Billaahi, Yàlla na ko Yàlla génnee ci jàmm, mais.
Non sëñ, bul fi jooy waaye.
Non, jooy gu ma, mais Lat moom dama ko bëgg.
Seex bi, lu tax mënoo sérieux tuuti rek te Yàlla tax?
Pourtant nag xoola, dara sérieux wul ci àddina. Yàlla day tey ba mu yàgg mu taw, léeg-léeg mu naaj, dara sérieux wul la.
Kon seex bi, li ma la laaj lépp ci xaalis boo xam ne recevoir nga ko, ndax mën nga ñoo wax ndax recevoir woo xaalis? Parce que am na, parce que dama jàpp ne.
Maa ngi la doon wax lu am solo nag.
Waaw, maa lay déglu kon.
Ok, man amul benn doomi adama bu ma xamal lu ma neexut. Lu waaye xam ci man, xoolal, maa toog di wax téléphone, bàyyi la nga déglu, maa la yónnee audio. Man lu nit xam ci man, man la neex. Nit xamaluma lu ma bañ ñu wax ci biti. Nit kooku amul. Man suma live laa toog, ma ne leen ndox mi am na suukar, damay campagne. 35 millions la recevoir. Jaxate transfert ci New York moo ma doon jox dollar yi. Kay campagne parti la am, man suma plateforme la am. Boo bëggee ma wax, danga may jox xaalis ma wax. Te bés ni ki tey, bés boo ma déggee ci politique, laaj ma ñaata leen la jox, parce que du Yàlla du yonantu. Politicien bu falu ci àdduna am na ku sonnoon ci moom te gisul njëriñ. Man Cheikh Ahmed Cissé nag, bu may voté ji, ki ma neex lay voté, mais su may wax di campagne, di sonn, di ñàkk, danga may jox alal, ma faj su may soxla ba pare waxal la li nga bëgg a dégg. Say projet yëpp ma jël ko tiim ko di liir ba saay su nekk ma génn wax. Benn nit laa topp te Yàlla tax, muy Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Ku dul kooku rek am na lu ñu sekk, bu jeexee rek na ku ne dem. Ndax Jibril moo fekk yonantu mu toog, mu ne ko: "Yaa Muhammad, wax bi ma shi'ta fa innaka mufaariquhu." Bëggal ku la neex, waaye da ngeen di tàqale ko. Comme dañuy tàqale ko nag, dinaa la defal lu baax ba pare jël mbaax ci yow. Nii mooy suma philosophie, lii laay dundee. Waaye nit ci àddina xamalut ma lu ma ko xamalut man, loolu nit kooku amul. Xamalut ma it lu ma bañ mu tudd, nit kooku amul. Yenn saay ma xamal nit ba mu xam ne xam na ay bal, maa ko ko jox man pour tester loyauté. Mais jamono ba ma koy wax ci nit kooku, nit kooku mu ngi koy déglu. Nit xamaluma lu ma bañ mu siw, amut. Te avec toute sérénité maa ngi lay xamal ci dëgg ne Lat Diop musut maa jox lu ëpp 1 million. Te doomi gor laa nag. Nit nekk ak yow ci biir néeg jox la, nga génne weddi ko, yow doo gor. Lat jaraluma gore di, ndax ngor laa àndeek moom.
Nga ne Lat Diop mosulaa jox.
Lu passé 1 million benn yoon. Waxuma li ñu ànd yëpp benn 1 million la ma jox de, waxuma loolu de. Ma toog ak Lat Diop benn jotaay, mu yëkkati lu ëpp 1 million jox ma ko, amut. Te man du ma gore di ba àdduna tukki.
Lu la mas, waaw, parce que yow say question, say wax dafa war a leer. Léegi lim la jox antu lépp, lan lañ ko mën a compter balaa ngay wax suba na waxumoon lii laa wax?
Non, man dama faale loolu. Yow dang yow laajoo ma di, maa ko wax. Lii du sa question lii.
Waaw, léegi man dama laa poser question léegi. Lan antu lim la mas a jox lépp?
Ok, dama bëgg nga xam ne Dama bëgg nga xam ne li nga ma wax du sa question.
ni ku gore di.
Maa ko wax volontairement.
Xam nañ ko, xam nañ ko, léegi ñu leen.
Waaw, ok, man maa ko wax volontairement. Dama lay xamal ne benn bés, jamono bi may xam Kaliphone Sall, wax na leen ko, wax na ko, mu ne benn bis ñu ngi dem Gàmbi, moom ma may paas. Nit ku nekk da ngay am yéeg am wàcc. Su ma isee bindal ma ne den may génnee, Lat Diop xamut ma, ma message ko den ma war a génnee, dama bëgg nga dimbale ma nangam. Mu boole ma ko tudd Siga, mu yónnee ma 1 million yu manqué 500 francs, ci la frais bi génn. Lii laa ko jàppee ba àdduna tukki. Ma am ay mbokk, am ay xarit, am business bu daanu, mu fekk ma fu ma kenn fekkul. Lii laa ko jàppee. Yóbbu naa ay nit nag, mu defal leen teranga boo xam ne oh bari na. Moustapha Darame, Lat Diop ko defaral seen dëkk 21 millions. Am na ay ordonnance yu ma doon yóbbu ci moom ci fondation LONASE, mu leen di dimbale. Dama nekkoon rakam ba nga xam ne Yow tey su nit soxlaa dara, su ma ko laajee, daf may dimbale, ma dimbale kooku. Man dama bëgg Lat ba nga xam ne dama bëggoon mu am ndam ak sakk. Keroog biñ naan Macky Sall dina tànnam du tànn, dama dem këram, ñëw toog ba 3 heures, ma ne ko man de foo far laa far. Mu ne ma bu dee mën nga bëgg faralal Amadou Ba. Keroog laa ne Amadou Ba la ba tey. Maanaam dafa am relation yoo xam ne fi la nit ki di fekk la, mais du xaalis bi. Man lekk naa lu ne.
Chaque fin de mois, est-ce que Ahmed Cissé daawoon na recevoir 10 millions ci waa Mati?
Kuy Mati?
Mati Sall.
Non, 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 non. Xoolal, nandite la. Gis nga, képp ko doon recevoir signature yi, publier nañ ko, doo mus a gis suma tur. Musuma signé ngir jot xaalis, parce que la nga ma doon jox ak la ma doon am ci yow dafa am intérêt bu ñu booloon, mooy yaa nekk ci nguur gi, maa ngi jàppale nguur gi. We call it under the table money. Taabul yi, xaalis si suufu taabul la.
Waaw, moo tax dama la laaj rek, laajuma la ndax signé nga ko, dama la laaj ndax Ahmed Cissé daawoon na recevoir chaque mois 10 millions ci waa Mati Sall.
Pourtant maa xër rek, waaye tontu naa la, nee naa la non. Comme loolu rek nga bëgg a laajte la, nee naa non, ma noppi xaar beneen.
Lat Diop, Elimane Lam, Aziz Ndiaye, Amadou Sall, say xarit lañ?
Non.
Ndax am ngeen jëflante ak ñoom? Kenn ku nekk ci ñoom ci wàllu xaalis.
Non, liñ jëflante ëpp na loolu.
Waxuma ndax ëpp na ko, ndax mas ngeen a jëflante xaalis, c'est-à-dire am Ahmed Cissé. Lat Diop mën nañ ko cee génne. Elimane Lam, waaw.
Non, Elimane Lam non.
Ndax Elimane
Amut. Su na ko wax loolu amut.
Aziz Ndiaye?
Non.
Amadou Sall?
Yes.
Ma laaj la rek, Cheikh Ahmed Cissé, depuis que Lat Diop dugg ci kaso bi, est-ce que ndax affaire yi ba tey dafa feeñ ci yow, parce que dafa feeñ ci sa kanam?
Den la muté wala den la bloqué? Bu dee den la bloqué, nga génn seen live, nga bàyyi leen. Buñ la muté, toogal seetaan, fii amul démocratie.
Eh non, kan lañ muté? Kookan la?
Non, dama doon vocal, du yow. Nga ne Lat Diop.
Amul démocratie, non, daf leen ndànk, c'est-à-dire nag dafa peut-être nit ki dafay wax ay bala, xaw ma kan la de, mais ku mu mënti doon, bu fekkee dañ koo bloqué, wax leen kan la, ñi dindi ko, s'il vous plaît, ndax peut-être dafa wax ay bal wala mu wax leneen.
Kii waxut ay bal, lii la bind. Daf ne Mohamed del vérifier say source, ñoo ngi lay pëtëxal rek, ñu muté ko.
Eh, wuy leen ma nag, bàyyi leen noonu Nag sama waay fii, sama modérateur, baal ma, sama modérateur laay waxal.
Loolu du bal.
Liñ fi wax amul benn kii, s'il vous plaît, dama leen koy ñaan te Yàlla tax. Saaga wul, waxul dara, saaga rek laa leen wax, mais ku fi saagawul, bàyyi leen ko mu wax xalaatam. Yéen tamit, s'il vous plaît, jàpp leen ci waay. Ah, rugi la, bu fekk rugi, dindi leen ko. Bu fekkee rugi la, dindi leen ko. Bu fekkee dañ ko muté, s'il vous plaît.
Rugi la. Rugi la, loolu rek la bind.
Waaw, bu fekkee rugi la, dindi leen ko, s'il vous plaît, ngir Yàlla yonent bi, dindi leen ko. Ah, s'il vous plaît, waaye tamit sama gars yi, bu leen yàq lii. Bu dee saaga, waaw, mais waxu fi leen lu am. Man sax gis naa message bi.
Tamit maanaam maa ngi gis yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi muté, mais garaawul, coolul.
Non, ku fi saaga waaw, mais ku fi saagul, bàyyi leen ko ñu wax. Fii démocratie la yéen tamit, ndax ñun dëkku Sonko la ñu yoon ne Sonko bi, wax dëgg Yàlla moom, ñun démocratie la ñuy wax. Li ma bëgg xam mooy sëñ bi, dañoo seetlu ne bi Lat Diop duggee ci kaso bi ba tey, dafa mel ni dafa feeñ ci yow.
Bu baax, mbëggeel dafa fort.
Xaalis amatoo ko xanaa dafa.
Ah non, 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 yow tamit. Non, hey Mohamed. Ku nekk xam na ne mbës suma taalibe la.
Xanaa millions yi ñëwatul.
Ku nekk xam na ne mbës suma taalibe la. Mais lu ko neex la may wax. Dañu toog live, ma ne ko.
Mbës, kuy mbës? Man maa ngi wax umu rek.
Non, xamuloo ko, suma taalibe la, mais dañuy toog, lu nekk la may wax. Dama ne dañu toog ci live, ma ne ko maa ngi lay seedaloo ci Yàlla ne dinaa la mën a jox benn turu Yàlla boo xam ne liggéey ko du mat 3 minutes. Boo ko liggéeyee, bu liggéey yi, toogal sa kër, boo amul xaalis, toogal ci live bi ne dulkat la. Man suma wërsëg nit àttanu ko. Indiscipline financière la man nit mënut ma àttan.
Loo bëgg wax foofu?
Li ma bëgg a wax mooy man suma bopp, Yàlla wërsëgal na ma xel moo xam ne saa yu ma xëyee am, Wërsëgal na ma njaay moo xam ne saa yu ma xëyee am. Wërsëgal na ma nit yu ma xam, gëm ma, bëgg ma, ba ku ma ci yëkkati téléphone na la na siru sàngam dina la ko bindal, yëkkatil nangam jox ma ko, nga yëkkati jox ma ko, parce que den ma xam ay 14 ans, 16 ans ci ginnaaw. Te bokkut ak suma liggéey de. Nit ñi den may woolu pour seet, seetatuma. Nga woo ma pour jënd àndalaa, du ma jaay. Dafa am loo xam ne Yàllaa koy peegal nit. Man dama judd ci ñàkk, bañ ñàkk, xeex ko ba nga xam ne duma borom alal, mais soxla du taxaw suma kanam te fajuwut. Te képp ku la mën a jox question ak fu mu mën a jógee, moom musta jógee ci man. Képp ku mus a wax ci man, dërëmam musta jógee ci man. Te damay ànd ak nit sonn ci ba bëgg a dee, te du dërëm laay jëlee ci moom. Tey nii am na benn jigéen boo xam ne dama ko woo, Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy maamam, daf ma yàgg bëgg. Ma ne ko tey ci alxames bi bu ma paree live dinaa la jox benn turu Yàlla. Yow da ngay yéeg di jëm ci Yàlla, àdduna daw ñëw ci yow. Mohamed, li gën a jafe ma gën a yomb mooy xam-xam. Su nit di wax ak man, balaa ngaa daane am naa tontu. Loolu ñëpp xam neen ko, Yàlla koy maye, daf ma ko yombalal. Ñaareel ba tegu ci tey wax mu dugg ci xol, Yàlla daf ma ko yombalal. Nit wax na ñu naan ko noppi. Ñetteel ba, jigéen duma toog semaine bu ñetti ñëwul ne dama bëgg nga takk ma. Su ma jàngoon téere, ubbi téere nii, damay dem ba ragal li may liir. Léegi téere nii laa koy ubbee, lu ma liir xam ko. Loolu wërsëg la bu Yàlla di maye. Jàpp Lat Jóob ak Lat Jóob mu dee tardelu ma. Nguuri Macky Sall bu daanu tardelu ma. Bi Macky Sall toogee woon ci nguur gi, Alassane Sané laa dëkkal Seattle, maanaam nit laa dëkkaloon. Bi Macky Sall wàccee, maa ngi ci kër goo xam ne maa ko moom, man kenn képp maa fa dëkk, kenn dëkku fa. Maa ko moom, du maa ko jënd, déedéet, maa ko luwe di ko fayal suma bopp la. Maa ngi dawal suma oto, maa ko moom. Bagage yi ma am ci suma studio yi, boo ko compté ëpp na 10 000 dollars di dem, maa ko jëndal suma bopp. Donc awma problème mu Lat Diop ñu jàpp ko ma manqué financièrement, mais métti na ma en tant que nit ku bëgg nit.
En tout cas xaw ma lan, waaye làmmiñ bu neex Yàlla may na la ko. Léegi li ma bëgg a xam rek mooy laaj la, tudd nga ci jigéen, nee nga jigéen boo bëgg tey amaana am na loo wax. Yaa ngi def nii, c'est-à-dire.
Non, damay déglu.
Waaw.
Expression moom maa ko moom.
Waaw, ok. Léegi li ma la laaj rek mooy Zeyna, mbaa mi ci jàmm?
Kuy Zeyna?
Yaa ngi fàttaliku, waaw.
Parce que Téeméeri Zeyna nga ne Zeyna benn.
Waaw, benn Zeyna boo xam ne nii amaana tamit boo man su ma yoroon tey ay Zeyna yu bari, ma am ci benn Zeyna, peut-être Zeyna boobu dinaa xam ne su ma waxee rek man Zeyna boobu laay waxal. Mais am na yoo xam ne du ma ci dugg lu bari, mais comme da nga ne rek nañ la laaj, su ma soo ne ma laaj ma lu la neex, moo tax ma laaj la ko. Kon xamoo kenn ku tudd Zeyna?
Xam naa ko tudd Zeyna.
Nekkoo kenn, amoo kenn koo xam ne nii da nga koo bëgg lool ku tudd Zeyna?
Man ma bëgg nit?
Ah, yow doo bëgg nit?
Non, dama comprendre, maanaam da nga wax ne comme ndax amul koo xam ne man dama bëgg nit ku tudd Zeyna, loolu nga wax.
Waaw, koo xam ne waaw, loolu laa laaj, question boobu laa laaj.
Ah non, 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 man xaw ma ci loolu dara. I have no idea what are you talking about.
Ah, tëj sa gis nga bi ñuy tëj saison koor gi. Am na benn amul benn xale bu jigéen bu fa nekkoon bu tudd Zeyna? Yaa ngi koy fàttaliku?
Non. Non, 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 kooku tuddul Zeyna. Ki ma doon caméra Mado lii la tudd, mu ngi Canada. Source boobu baaxul.
Non, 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 non.
Ah, maa nekkoon suma kër nag, bul ne noonu, neel wii rek yàlla. Munoo xam yow lu ma xamul, man mi ko dund, c'est pas vrai.
Dégg waa, xaaral ma la si yow saa yi da ngay def ndànk rek, yaa ngi mel.
Non.
Xam naa li ma lay wax.
Xamoon na.
Si Ahmed, xaaral tuuti.
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw.
Ah, mooy bëgg a wéy.
Ki may bëgg a way moom.
Ki mi bëgg way mooy Cheikh Ahmed Cissé. Lu mu wax Zeyna borom parfum yi.
ML Cham, I know, but let's just manage it.
Cheikh Ahmed. Dafa am nañ génn ci cas boobu.
Ma bëgg la laaj rek, Cheikh Ahmed, parfois Cheikh Ahmed, boo xoolee expression kanamam buy wax, parfois nag doo xam li muy wax ndax dafa mer wala déet. Parfois doo ko xam, mais parfois nga xam ko. Loolu lan moo ko waral? Lan moo waral nga am expression boo xam ne booy wax parfois nit du xam ne yow mer nga?
Wallahi tallahi, su ma meree du ma wax. Sérieusement, man su ma meree dama naan pat, parce que boo waxee rek mën nga gaañu. Saa yoo gisee ma déclaré nit guerre rek meruma, damay mer giifal ba pare teg suma stratégie nan laa lay merloo yow. Man du ma mer di guerre, moo tax du ma guerre ba pare réccu. Man lii nii soo ma laajoon ma dama naan patt noppi, mais soo gisee ma génnee kàddu rek meruma. Ñi ma xam ñu ngi nii di ma seetaan xam nañ li ma wax. Su ma meree du may wax parce que wóorul. Xeex sax tey ni yow mii boo ma tooñoon, tooñ bi naqari ma, dama koy dund ba naqar bi jeex, ma door a ñëw nag teg stratégie di la kokkali, di la def yu sew nga xam ne may teg suma dil cottu la ba suma xol sedd ma dem tëddi. Ngay xataraayu di yuuxu ma romb la fa dem. Wax ji bëgg a bari ma x la. Mais man ku ma merloo ma fayu, ku ma tooñ ma duma la. Ak koo mën a doon nag, àpp naa ko 10 at, mën nañoo nekk xarit ba tuddante doom. Maa ngi denc loolu, foog ma cott la suma xol bi sedd. Amul masla luñ mën a sekk nag yaa ko xam, mais boo ma defee yëf yebaate rek ma faj à ma façon nag et on my time, à ma l'heure.
Léegi Cheikh Ahmed Cissé, question bi ma laaj la, dafa am benn vidéo bu ma doon seetaan nga tudd wàllu bëkk néeg, te jamono jooju def naa bi ngay benn interview la boo defal ak Saneex. Ma laaj la benn question, c'est-à-dire tey li nga xam ne nii yaa ngi ko doon wax ak bëkk néeg yi, man ma nekkoon daara, ci daara ji doonoon bon jege woon ñi nga xam ne nii dañoo nekkoon ci bëkk néeg yi. Wax jooju daf ma xawoon a jaaxal tuuti ci li nga wax ci bëkk néeg. Xaw ma nag yaa ngi fàttaliku interview boobu.
Sérieusement fàtte naa, sérieusement.
Da nga wax ci bëkk néeg yi ne leen ñoom ci bari ba tudd nga ci sax ba tëdd ba tudd ne dañuy dem nañ, mën nañoo nekk sax ba dem bay chantage jabaru sëriñ bi, jabaru sëriñ bi.
Oh, suma xel ñëw na.
Waaw, wax yooyu daf ma jaaxal. Mën nga ma expliquer, parce que comprendre ma exactement lan nga bëggoon a wax foofu.
Non, li ma bëgg a wax c'est simple. Dama ne bëkk néeg yi ñooy noonu sëriñ bi. Bëkk néeg yi, xanaa xamoo am na ñu ci exagéré ba dañuy jox sëriñ bi garab mu nelaw pour ñu sàcc xaalisam. Bëkk néeg yooyu la politiciens yi di woo bu ñu waree gis sëriñ bi. Bëkk néeg yooyu la politiciens yi di corrompi, ñuy defloo sëriñ si déclaration, ndax ñooy seen nopp. Sëriñ bi demut ñëwut. Sooy seet ñu bon ak ñu yées, seetal bëkk néeg yi. Loolu kay lu ma xam la moom, lu ma dund la. Te li ma wax nii, ñi xam ni kër sëriñ, parce que tey lan moo taxoon benn sëriñ bu nekkoon fii bañ Ousmane Sonko ba su ko waree gis mu tëj buntam? Sonko defu ko dara di. Ñen ñoo ko jox information bi? Bëkk néeg yi. Est-ce que den loyaloon? Keroog bi mu toogee ak Sonko, xam nga lu mu ko wax? Ñu ngi lay jéggalu, liñ ñu waxoon ak li am du benn. Te man xam naa ban sëriñ laay wax, xam naa ban situation laay wax. Te comme yow patriote nga, mënuma am information boo amul. Bëkk néeg yooyu laay dénoncé.
Da ngaa ñeme de. Waaw, sànq ba tey yaa ngi wax tudd tur, waaye li ngay wax man xam naa ko, waaye ñu ci bëri ama peut-être xamuñ, doo wax tur bi.
Non, ñeme mooy am xel ba wax li nga bëgg a wax, message yu jàll te doo ci am conséquence. Loolooy fit.
Waaye mais man
Mais ñëw rek ne ah loolu dof la, nante laa na. Xam nga yow xam nga, man xam naa. Ki xamul xam na li ma wax, mais tudduma benn tur bu ñuy dagg ëllëg di taf sëriñ bi ñu naan Cheikh Ahmed a wax nangam. Nandite la, sëriñu nante yi moo toog nii.
Kon jàpp nga ne bëkk néeg yi jamono, mais du général, du ñëpp nag wala?
Non, xam nga tey buñ ne góori Sénégal baaxul, c'est pas ñëpp, amul benn wax bu yóbbaale ñëpp, mais 80% ci bëkk néeg yi dañuy lor sëriñ bi. Am na ñoo xam ne ñoo jur seen doomi sëriñ. Am na bëkk néeg yoo xam ne dañuy tëddee jabaru sëriñ yu ndaw yi, seen doom yi ñoo leen jur.
Nga ne?
Waaw, loolu am na. Am na bëkk néeg yuy sàcc xaalis. Da ngay gis bëkk néeg bu demut fenn, nga ne sëñ bi ngay gërëm, sa kër yàpp daf du fa manqué, sa doom yi ñu ngi université, ñu ngi ñëpp ci bëkk néeg.
Tey bu la sëñ bi dàqee ngay jooy di bërëngu fu ne nga dem, parce que dafa neex, da ngay wër taalibe sëñ bi, ku ne nga woo di ñaan ndimbal. Bëkk néeg bokk na ci métier yi gën a dox ci Sénégal la. Yow tamit may nante.
Wax nga bal de.
Mais et c'est vrai ah,